شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه وخير خديمه أجمعين. Mbokk mi, yow miy déglu waxtaan wi, noo ngi sàkku ci yow nga julli ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, donte danga naan sallallahu ala muhammadin. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: axwafu ma axaafu alaykum alshirku al asgar. Fa qiil: wa ma huwa ya rasulallah? Qaal: alriyaa. Yaqulu allahu taala yowma yujaazi alcibaada bi acmaalihim: idhabuu ila alladina kuntum turaa'unahum bi acmaalikum fanzuru hal tajiduuna cindahum jazaan. Sallallahu alayhi wa sallam danenu: li ma leen di tiital lépp, li ma ci ëppum tiit mooy bokkaale gu ndaw gi. Ñu ne ko: sang bi, lan ngay woowe bokkaale gu ndaw gi? Mu ne: xanaa ngistal, ndax bu yowmal qiyaamee ba Yàlla di fay jaam ñi seeni jëf, moom Yàlla day wax ñi daan ngistal ne leen: dem leen ci ña ngeen doon won seeni jëf, ngeen xool ba xam ñoom am nañ luñ leen faye. Mbokk yi, ngistal mooy cib tënk rekk di def jenn jëf di ca sàkku laneen lu dul Yàlla. Masalan, di fésal say julli, say sarxe, say koor, di ko won nit ñi ngir ñu jàpp ne jaamukatub Yàlla nga, ngir ñu jàpp ne ku ragal Yàlla nga, ba nga mën a am wàccuwaay ak daraja ju kawe ci seeni xol. Sallallahu alayhi wa sallam wax na ne: laa yaqbalu allahu azza wa jalla amalan fihi mithqaalu darratin min arriya. Sunu boroom du nangu jenn jëf joo xam ne lu toll ne fepp suuf ci ngistal tàbbi na ca. Ah, ma ne kon xawma fu ñu jëm ak li xew ci sunu jamono ji. Dangay gis ku man ci ñu ko sori ab junni, te ñi ko jege te soxla ko mënut ci ñoom dërëm. Ab dëkkandoo wala mbokkum jullit wala mbokkum deret sax day tawat ba faatu ngir ñàkk lu mu fajoo. Dëj ba saw nag wala sab ceeb wala sab ambulong jiitu fa. Ñenn ñi balaa ñoo mën a dimbali nit ñi fàwwu télé bi taxaw wala rajo bi. Ñenn ñi balaa ñoo mën a maye fàwwu joobekat bi joobe leen ba ñépp dégg ko. Ñenn ñi di dem ci xew tasaare fa alal ju bari, te ba mu jógee këram ba ba muy àgg foofa li mu romb ci ñu soxla ndimbal kenn xamul nu ñu toll. Te fam koy joxe dara warulu ko lu dul wonew ak ñu naan diw de xew diw wa lam fa maye kenn xamul nu mu toll, toj na ko. Ñenn ñi looy sàkku ci ñoom ci biir mbooloo ñu may la ko fasaasa, looy sàkku ci ñoom bu ngeen beroo ñu diglu ko wala ñu gàntal la. Ñenn ñi di maye ngir ñuy waxtaane seenu tab, ñenn ñi luñ la defal wax ko. Am ñuy julli lu bari wala di woor lu bari ngir ñu seedeel leen ak ragal Yàlla. Am ñuy aji Màkka ngir rekk dégg naa Allaaji nangami yoon wala dégg naa ajaa nangami yoon, te boo demee de wàcc na fiy bor wala njaboot gu xiif. Am ñuy jëfal seenub sëriñ ngir am xoli nit ñi wala ñu di leen tagg ci taalube. Am ñuy waaraate ak joxañ nit ñi Yàlla, te lañuy wone wuute na lool ak seen pas-pas ak seen jëfi biir. Ñenn ñi di la wonuk cofeel, di la won kanam gu leer ak a ree, te bu ñu sañoon nga amum ndog Wala fanaani barzaq. Mbokk yi, jëf yooyu yépp nag ak yu ni mel, seeni borom duñ ca jële lu dul ab coona ak i bàkkaar ak ñàkk seen alal, ndax dara Yàlla taxut. Ngistal léppam la Yàlla bañ, ab yonenteem sallallahu alayhi wa sallam bañ ko. Sallallahu alayhi wa sallam fekk na bés ñenn ci saxaaba yi ñuy waxtaan ci Masixu Dajjal. Mu ne leen: ndax duma leen wax li ma leen gën a ragalal ci Masixu Dajjal? Ñu ne ko: ah kay sang bi. Mu ne leen: bokkaale gu nëbb gi, te mooy nit ki di julli di rafetal lool defin wi te dara warulu ko lu dul nit ñi koy xool. Noonu yi nag tamit la demee ci yeneen jëf yi yépp. Ngistal day yàq jëf, lu mu tàbbi rekk loola neen. Subhanahu wa taala nee na: yaa ayuha alladina aamanu laa tubtilu sadaqaatikum bilmanni wal adaa kalladi yunfiqu maalahu riaa annaas. Bu leen sarxe mukk di ko wax, bu leen maye mukk di ko wax, bu leen def lu baax mukk di ko wax. Di waxtaane lu baax li ngeen di def ngir am wàccuwaay ci nit ñi day neenal jëf. Jooja jëf dootu la amalati benn njariñ àllaaxira. Te bokk yi, àllaaxira rekk a mat a jëfal. Bu ëllëgee ba ñu jox la sa téere nga ubbi, gisoo ca la nga doon jëf ci lu baax, nga naan: ana la ma defoon bis sàngam, waxtu sàngam? Ñu ne la kenn nanguwu ko woon ndax Yàlla taxul woon. Te tey jii deful nangu jenn jëf ju dul ju Yàlla tax. Bu boobaa dina la leer ne adduna du dara te Yàlla rekk mat a jëfal. Mbokk mi, yow mi doon déglu waxtaan wi, noo ngi sàkku ci yow nga julli ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, donte danga naan sallallahu ala Muhammadin. Allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin annabiyi al ummi wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa sallim. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.